Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo Senevision.
Mu daldi am yéenay tabax bërëb bu ñuy wattoo téere Borom bi subhaanahu wa taala, muy daaray Alxuraanul Karim. Ca geneen wàll ga, mu fas yéene it de def fa jàkka ju ñuy jaamoo Borom bi subhaanahu wa taala. Ki fas yéene amal lu ni mel mooy Serigne Mbay Njaay moom Serigne Amdi Njaay moom Serigne Mbay Njaay gol bi. Mu fas yéene ko amalee ci gox bi ñu naan Kaadaan, nekk ci catal dëkk bu sell bii di Touba, ci lu soriwul secteur bii ñuy tabax hôpital bu bees bile. Bile liggéey mu koy amal ci ndigalal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir ak ci kilifteefu waajuram di Serigne Amdi Ndiaye ak magam Serigne Mbacké Ndiaye moom Serigne Mbaye Ndiaye gol bi mile. Benn fan ci weeru rajab la daal di amal tegu xeer wile ngir fas yéene soobu ci bile liggéey. Bokk na ci kilifa yu takk yoo xam ne teewe woon nañu tegu xeer wile. Serigne Abdul Xuddoos Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke moom Serigne Touba moo teg si woon xeer wi, ànd ak Serigne Abo Sidi Abdoul Ahad Mbàkke ak Serigne Abibu Saaxo ak Serigne Modou Amar ak kilifa yu takk yoo xam ne teewe woon nañu tegu xeeru daara Alxuraanul Karim ji ak jàkka ji ñuy jaamoo sunu Borom subhaanahu wa taala. Bërëb bi Serigne Mbaye Ndiaye fas yéene ko amal ngir dundal fi lislaam, tàggat fi ay ndaw yoo xam ne ci xam-xam ak diine rek de lañ leen fas yéene daal di yar. Mu fas yéene nekk bërëb bu mucc ayib lool. Ginnaaw tegu xeer wile, ay kaddu daal dina fay jot a jippa ci kilifa yu takk yoo xam ne teewe woon nañu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di leen nuyu ci turu Serigne Mbacke mi nga xam ne moom mooy kilifa ak sëñ Maam Mbay mi, di bég ci jataay bii nga xam ne jataay gënu koo tedd, jataay gënu koo rëy ci bis bii nga xam ne itam bis bu barkeel la, muy bis bi njëkk ci weeru rajab nga xam ne baaxoo nañu ciy tàmbali. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala malikal mulki sul jalaali wal ikram ci darajey weer wu tedd bii nga xam ne moom la ñuy dugg, naal bu tedd bii nga xam ne moom lañ naal itam, nga xam ne lenn lu ci nekk rek ngëneel la ci kaw ngëneel. Ndax bu ñu waxee ab jàngukaay, Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu, ñëpp xam nañ li tax mu tabax dëkk bii, wax nañ ko mooy jàng, te loolu la ñaan itam waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Kon béréb bi béréb bu jàngukaay la, béréb bu nàmm xel la, béréb bu itam tabax ay nit ñoo xam ne bu ëllëgee dañ jariñ société bi, waaye nekk ay taalibe di ci doxal doxin wa gën a rafet. La ca tege itam mooy lañ wax al madaris xablal masajid. Bu ñu tabaxee jàkka ji itam, naka noonu la ñuy tabax foo xam ni itam dañ fay jaamoo Yàlla, muy jàkka. Te it nag jàkka moom ñëpp xamub yoolam. Man bana masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Loolu moom xaddis la boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Képp ku tabax jàkka, suñ borom tabaxal ko ca aljanna kër. Kon nag lii di liggéey bu rëy rëy boo xam ni ñu ngi ciy sant suñu borom subhaanahu wa taala ci xel yi ko tàmbali ak pësteef yi ko tàmbali, tey ñaan suñu borom mu eggale ko ba mboolem waa kër sëñ Mbaye Ndiaye gol bi, ñoom ñëpp mu nekk seen ndam, nekk seen gu yëkkatiku. Ndax kenn ku sotoo ci moom, lépp loo taxawal rek da nga ko taxawalal ñëpp, waaye sax yemut ci moom, waaye mboolem njabootuk Serigne Touba, seexi Serigne Touba yi, ñoom ñëpp seen ndam la. Ndax moo waral tey jii seeti Serigne Touba teew fi, wane na ni ñoom it li leen yitteel moom mooy lépp loo xam si rek mooy yitteel Serigne bi ci biir dëkk bi, waaye mooy yitteel lislaam ak lu koy yëkkati ak lu koy tasaare. Kon daal ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu eggale ko, waaye di ci woo ñëpp nag, mboolem képp koo xam si daal ndamul Serigne Touba sa ndam la, képp koo xam si ab seex nga ci kër Serigne Touba, képp koo xam si ab taalibe nga ci kër Serigne Touba, képp koo xam si defkatu lu baax nga, ñu ngi la ci woo xam ne liggéey bii kat liggéeyub Yàlla la, liggéeyal Serigne Touba la, liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, tey ñaan suñu borom daal di ko eggale. Tey jii lañ ko tàmbali ci bis bii nga xam ne mooy alxames di benn fan ci weeru rajab ci 1432. Yàlla na ko Yàlla eggale, eggale ma gën a rafet, ba liñ ci bëgg ay nit génn ci doon ay boromi xam-xam yoo xam ne si ni ko Seex Muhammadul Muntaqa bëggee, ñu génn fi ba mottali seenum njàng ci université, waaye nekk fi itam ñoo xam ne si ay aïmma la ñuy doon yoo xam dañu taxawal diine, taxawal lislaam te di ŋaan boole kooku taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, muy Sëriñ Habibu Sakho mi nga xam ne moom itam ci gox bi la dëkk, nga xam ne lii benn wenn sas la ci tool bi nga xam ne moom ci lay bay. Naka noonu itam Sëriñ Abdul Quddus moom Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abo moom Sëriñ Siidi, ñoo xam ne ñu ngi leen di sant bu baax.
Di leen gërëm ci seen teewaay bii ngeen teew fii, ndax it nit ki moom donte ka dafa def lu ko war it, terewul ñu war ko ci xasat, ndax suñu borom moom noonu rek la ñu digle, noonu rek la ñu digale, te itam noonu lay doxe ak ñun. Waaw, li ñu war a def fii moom mooy néegub sunu boroom lanu fiy waajal, muy jàkka. Jàkka nag mën naa dem ba mujj nekk juma, waaye moom moomu dafa am lu ko war a jiitu wala boog lu ko war a woddu, te mooy daara. Daara moo war a woddu néegub Yàlla suñu borom. Bu ko defee nag, comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la jàngale woon, wax ni bu leen góor-góorloo di tabax ay juma ak i sooroor ak i jàkka, dee leen góor-góorloo tabax ay barabi jàngukaay. Bu ngeen tabaxee ay barabi jàngukaay, barab yooyu bu fekkente ni seen am-am mate na ko, kon yéen a ngi tabax ay imaam, yéen a ngi tabax société bi. Bu ngeen ko mënee wëlbati ko def néegub Yàlla sunu borom, bu fekkente ni mënu leen ko nag, ñooñu ngeen di tabax, bis buñ màggee ñoom néegub suñu borom ñoom la war. Kon dafa mel ni wax dëgg Yàlla taxawal daara daal, képp koo xam ne mi ngi koy def rek ma nga ca yoon wa nga xam ni, dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la digle woon. Sëriñ Tuubaa itam loolu moo waraloon mu sañcoon dëkk bii. Waaw, bu ko defee kon daara jaa ngi nii ci ginnaaw, li fare ginnaaw mooy daara ji, li ko féete kanam muy fii ñu taxaw moo war a nekk néegub sunu borom bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyoo bu baax tey siyaare, tey ñaan suñu borom li ñu fi tàmbali mu àgg, te lu ñu fi def suñu borom nangu ko. Muy daara ji ak jàkka ji. Li ma ci sant Yàlla bu baax nag, bokk na ci barab bii ngeen ko def. Ki dëkkoon ci neebee ñu nga xam suñu baykat yi bàyyi kii, sama baay ko doon jàngal. Moom dafa daan jóge di jàng si foofu ba mujj na ku lu ñu lijjanti ci lislaam buñ fi nekkut moom moo koy lijjanti. Kon lii ak bëgg ma jëf ju ne day am meññet, lii da nga daa bokk ci meññetum jëfam, wax lu mu fonkoon la. Kon nag yéen itam li mu ko waxee ak nun ñi nañ ci jàpp bu baax a baax. Daara je mi ngi fi, yàgg na fi, waaye sama sañoon sax jeneen daara am ci diggante bi, dañoo war taqaloo. Kon noo ngi sant bu baax, di sant nag sëriñ si ñoom nag bi fi ñoo xamoon ne xamoon ñoo ngi fi, ñoom xam nañ, xam naa. Noo ngi ñaan suñu borom àggal lépp. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxaw itam, ngeen àggal ko, jiite ko lu yàgg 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 yàgg, taxaw ko lu yàgg seen ginnaaw, seen njaboot taxawee ko ba fa lislaam yem ci barkum Tuubaa.
Di leen baal ak di leen baalu ak, ndax lii ngeen def fi ñun dañoo sant Yàlla ba nu amee ko xam ne ñëw na dëkk ak nun muy def néegu Yàlla, ndax nun werante wuñu nun loolu rek moom la ñu bëgg a sàkku fii ci tund wii. Di ñaan ñun tàllal lañ leen képp ku fi ne na xam ne njaboot bi mu fi fekkam njabootam la. Ñun amuñu dara xam-xam, xamuñu dara. Ku ñëw dimbali ñu ci ba nu mën a xam, dañuy sant Yàlla, sant la. Nun na mbir mi yaatu rek lañu bëgg. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm.
Sëñ Mbàkke, Sëriñ Mbay ne mi ngi feddale ak kilifteefam ci yow. Di wax ne sëñ Amdi du kilifaam, yow yaay kilifaam, yow la sëñ Amdi di kilifaam. Mi ngi wax ne barab bi lim ciy ñaan Yàlla daal di fi ñëw mooy Yàlla na doon loo xam ne maanaam bu ëllëgee buñ koy tujji ñun ñëpp ñu fekke ko. Waaw, di wax ne ndam li Yàlla na doon ndamul sëñ Tuubaa, yemalu ko ci ne ndamul sëñ Mbay Njaay Gol bi, waaye nee na Yàlla na jéggi loola. Waaw, waaye nee na sag bi nag sagub sëñ Tuubaa, sagub sëñ Mbay Njaay Gol bi la, liggéeyub sëñ Tuubaa la, sagub sëñ Mbay Njaay Gol bi la. Waaye li mu doon sagub sëñ Mbay Njaay Gol bi la mooy liggéeyub sëñ Amdi la, ndax kat da kaa roy ca moom. Roy ga ca moom mooy la sëñ Amdi def asalem, daa mel ne lu kon moom la bëgg a def fii. Te sëñ Amdi la def asalem, amul benn doom bu fa jàngi alxuraan ma mokkal fa, doomi jàmbur nga fa mokkal alxuraan. Loolu nag ab samp daara, jël say doom yóbbu leen feneen, samp doomi jàmbur taxawu leen bañ mokkal alxuraan, te kenn du sëb taalibe, loolu ñuy néew a koy def. Foofu la liggéeyal Yàlla, foofu la tàmbalee. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen jël suuf si jox ko, nga xam ne da ngeen fee taw, ndax du sax joxin, ndax néegu Yàlla boo xam ne moo sëñ Mbay moomu ko, sëñ Mbàkke moomu ko, sëñ Amdi moomu ko, sëñ Mbay Njaay Gol moomu ko, sëñ Tuubaa moomu ko, néegu Yàlla la. Ñu ko fiy def, ñu bokk ko. Waaye sëñ Mbay mi am xalaat bi def ko fi, xalaat bi mu am ba def ko ci ak yéene ji ak cofeel gi, lu mu ci am war ngeen a am lu ko, war ngeen a am lu raw loola. Ndax moom kat bëgg-bëggam la am ak kattanam. Waaye waaye li koy yokk doole nag, yéen a koy encouragé. Faaw ngeen jàpp, jàpp gi mooy taxawal ko, taxawal, di ci taxaw ci liggéey bi mu sell, ak lépp lu ngeen xam ne lu baax la ngeen di ko ci wax, Ak lépp lu ngeen xam ne lu koy yokk la, lu koy jëme kanam, ngeen di ko def. Ñu fi andi ñi ngeen jàppe ne ñii tamit ay gor lañ, ay julli leen, nit ñu baax lan, fañ nekk doye duñu fa. Buñ fi doy doon ñun duñ fi ñëw. Bu ngeen jàppee loola daal, seen ànd dana rafet lool te rafet nañ ci njort, ndax ñoom xëccëw ñu àdduna. Nit nag bu xëccëwul àdduna ba noppi, loo li nga am moo mën koo bàyyi ak yow, loo yor moo mën la koo dooleel. Kooku ab soo jàpp xarit wala nga jàpp sëriñ wala nga jàpp nawle ngoog. Waaw, te man loolu laa xam ci sëñ Mbàkke mii, loolu laa xam ci sëñ Mbay mii. Te yaakaar naa li fi maa ngi noyyi, ànd na maa ñoom 15 at, 15 at kooku ànd ak mën ngaa kii. Te loolu moom lañ ciy seere, Yàlla mi nga xam ne mooy dogal yéene dëkk gi mi ngi jëm ci kanam. Su da ngeen xam ba xam ñi leen doon wax liñ fi taxawoon di wax loolu nekk loolu nekku la.
Waaw, ndax comme ni ma ko waxee rek, ñoom it ay nit alxuraan lañ yoo xam ne fee ñu nekk ci Guédé, sëñ bi ñoom lañ dëkkal, ci alxuraan lañ nekk, ci lañ leen xam. Kon bu demee bay yaatal li ñu yaatal li it, loolu wax dëgg Yàlla ak cant la. Di ñaan Yàlla defal leen ci ndam, ndax maanaam bu leen neexoon def ni ñeneen def di miire di wut ay alal ak yooyu. Comme na xëy na xalaat nañ leneen. Ah, loolu yàlla na leen ci Yàlla kàttanal, yàlla na Yàlla defal leen ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak seen maam ji ñuy liggéeyal. Loolu rek lañ ci doon wax, ñaan Yàlla mosal leen ci cat bañ àgg fi ñu bëgg a jëm, ndax ñoom ñaar ay rakk lañ yoo xam ne xajali ko wuñ, defuñ lépp benn la ñuy ñu ànd ak ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla. Kon nag loolu ñuy sàkku da ngeen ñaan leen bu baax a baax a baax, ndax mënoon nañoo xalaat leneen, waaye comme ñi ngi xalaat ay jumaa ki daara, ah, loolu wax dëgg Yàlla képp gone gu ndaw koy xalaat ci jamono yi, ku nekk ngi wut ay pàkk di wut loo ca def ak loo def nii. Kon loolu war nañ leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak sutura.
Hamdi wa sukri liman kulli bisara loridan dona suq tinin da sarsara. Inna allazina illa sarsara qad xasadu siyaaratil faraxu daarayni aw saara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuubaa.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.